Madame Niass.
Waaw, El Malick.
Waaw, maa ngi fi nii ak madame Diakhaté bi nga xam te ne nii moom mooy présidente des parents d'élèves bu lycée John Fitzgerald Kennedy.
Dëgg la, d'accord, nga jox ñu ko rek, madame Diakhaté.
Allo.
Waaw, madame Diakhaté.
Oui.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yow yaay présidente parents d'élèves yi foofu ca lycée John Fitzgerald Kennedy. Ban jàngat nga am tey ci ni ñu naroon dellu see ci école yi tey jii ci le 2, yëf yi mujjeewul antu, noo ko jàngate?
Waaw, ginnaaw bi ma leen nuyoo, sant leen ci li ngeen ñu permettre tey ñu mën a joxe suñuy sentiment par rapport ak situation bi am tey. Maa ngi leen di dellu di leen jaajëfal.
Jërëjëf.
Constat bi ñu def ak sentiment bi ñu am tey mooy ñoo ngi fii biir lycée Kennedy en tant que parent d'élève. Waaw, bi ngeen ñëwee nag, gis nañ ne que dispositif sanitaire bi yëpp, wax dëgg Yàlla, mu ngi woon en place. Boo accès ci bunt bi, dinañ jël thermoflash bi, xool sa température, sa tàngaay yaram. Teg nañ ci ay bërigo, def ci ay ndoxu eau de javel, saabu, wax dëgg Yàlla dara manqué wul. Bu ñuy wax set rek, tey jii ku agsi woon fii, boo agsee di nga set par force. École bi daan na set yi am melokaanam bu taaru, mais tey dafa yokku. Dafa wane ne que école bi pare woon na, chef d'établissement bi ak nguur gi defoon nañu ay moyens yoo xamante ne tey xale bu nekk mënoon nga ñëw jàng ci ak li dëppoo sa wér gu yaram, te doo ci am dara looy ragal ak lu lay jaaxal.
Dëgg la.
Waaye nag, ginnaaw bi nga xamee ne que Sénégal yemul ci Dakar rek, yemul ci lycée Kennedy, jot nañu ay information yoo xam ne ay enseignants seen wér gu yaram mayu leen ñuy dem ci classe yi. Te mesure bi, defe naa ne dafa nekk loo xam ne Sénégal yëpp la concerné. Lu mel noonu nag bu amee, day tax gouvernement bi, suñu autorité yi, xoolaat bu baax li ñuy def. Te nag ñu ngi leen ciy sant. Wane nañu ne que mat nañu tey liñ leen doon doyee. Ndax wane nañu ne suñu wér-gu-yaram, suñu wér-gu-yaramu njaboot soxal na leen. Moo waral décision bii ñu jël tey. Ñun nag dalalaat nañu suñu xel, parce que bu ñu yéexoon tuuti rek, suñu doom yi ñu bàyyi leen ñu dem école, kenn ku fi ne jële fa mardi taali li nga fay jële, mu ñëw fekk suñu si biir njaboot gi, mu nekk loo xamante ne dina dem ba jéggi dayoo. Waaye nag sant Yàlla bi nga xamee ne teel nañu jël matuwaay yi, ñu leen ci remercier de passage ak di wax ni gis nañu li ñu jotoon na def. Di leen ñaanaat rek ñu jëlaat seen temps bu baax balaa ñuy ubbiwaat classe yi. Ndax dëgg la, njariñ loo fekkee. Wér gi yaram moo war a jiitu ci lépp lu nit ki di def. Ci ndimbalu Yàlla.
D'accord.
Ñu ngi leen di ñaan daal ñu jël seen temps, ñun parents d'élèves yi, ñu jaare fi gën a téye suñuy doom ci biir kër yi. Waaw, ndax loolu tam suñu wàll la, xeex bi kenn ku si ne da nga wane tey jii bi nga yeewoo tey, nga gën a dëgëral sa taxawaay ci xeex bi. Def ci loo xamante ni lii di nga sàmm sa bopp, sàmm sa morom, sàmm sa njaboot. Ñaan Yàlla suñu borom mu sàmm lu ñun ñëpp.
Amiin.
Waaw.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, madame Diakhaté. Alors Professeur.
Jërëjëf.